Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Dafa am benn vidéo Kouthia bu ñu jot, ci lañ bëggoon a def jàngat, ndax li ko waral mooy daf cee wax loo xamante ni laaj na ñu jubbanti ko ci, jubbantiwaale ci sénégalais yi nga xamante ni dañoo am xalaat boobu. Vidéo Kouthia bi nag, xam naa du ñu teg lépp, surtout partie bi nga xamante ni moom lañ koy jubbantee, ndax partie boobu dafa am musique, moom moo tax. Waaye dinañ leen woon vidéo bi pour su ko defee ku ko bëgg a seetaan mu dem seetaan ko, wala ku ko gis feneen nga seetaan ko. Mi ngoog, xam naa ñu ñëw ci vidéo bi, ndax mi ngi tasaaroo lool ci réseaux sociaux yi, ndax xam nga sénégalais moom dafa yomb émotion yóbbaale ko. Émotion nga xamante ni mbir day xew, émotion am lay topp, du ci def jàngat bi nga xamante ni moom moo ci war. Ñun nag ñu ne xaaral ñu jéem cee dimbali sénégalais yi. Mi ngoog, vidéo baa ngi nii, xam naa ñu tegal leen ko.
Ansu Konté.
Vraiment.
Mor Ñaan.
Mor Ñaan.
Alimatu Sarr.
Vraiment.
Ansu bi nga wax.
Vraiment kontaan nañu. Wax dëgg Yàlla, gis nga auditeurs yi te internautes yi tey li ñu duggee tey.
Dëgg la.
Mooy wane ne communauté bi di formé wu.
Noonu la.
Nànk-nànk.
On est une famille.
Gars yi yéene nañ leen jàmm, gis nañ seen liggéey ni ngeen koy defee, macha Allah. Oyof ngeen te nekk kenn ku nekk, wax dëgg Yàlla, bàyyi famille ñëw. Lii auditeurs yi dugg di wax di témoigner ba tey am yéene tabax école ne Kouthia demal nga former ay xale pour ëllëg boo fi jugee ñu am ay Kouthia yoo xam ne dañu mën a remplacer sa jëf ju rafet gi. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy rafetlu. Et puis ku dugg rek yaa ngi wax ay témoignage, ku dugg rek yaa ngi wax ay témoignage. Loolu nag dafa nekk loo xam ne lu ma touché la bu weesoo ay comédie yi. C'est juste rek pour miimanteeg auditeurs yi. Am na ko wax bu am solo léegi, Kouthia soxlatul ngay fecc war a ngay def dara, tu es déjà dans notre cœur. Sa présence rek.
Mais loolu yow plaisir la pour ko koy joxe.
Waaw, mais dafa am message bu fort boo xam ne dama ko bëgg joxe tey, parce que waaw, message bu fort boo xam ne.
Waaw mbokk yi, dégg ngeen ko, nee na dafa am message bu fort bu mu bëgg a joxe tey. Message boobu nag déglu nañ ko, waaye lim ci wax ci benn extrait lañ ko gisee sax, muy partagé wu ci réseaux sociaux yi. Moom moo tax sax ñu am sens déglu ko, waaye d'habitude du ñuy faral di déglu yi. Léegi nag message boobu noonu muy joxe, def cee juum wala def cee waxaale loo xamante ni dañ ko cee war a gàggante. Mooy lan? Mooy dafa wax ne télé Youssou Ndour dañ koo dàq sans mu am benn lu ko waral. Kon boog dàq biñ ko dàq teguwul ci yoon. Loolu taxuñoo jóg. Liñ tax a jóg mooy que ne dafa wax ne moom defal na leen lu nekk, dem na ba nga xamante day sol yëre jigéen, di maquillé wu, di puudaru. Même léegi mi ngi koy wax ne benn auditeur nee na ko jaratul ngay fecc ak yu demee noonu, te moom nee na loolu xam na ne diineem bëggul loolu, d'accordu ci loolu. Léegi yow Kouthia, nga xam ne sa diine d'accordul li nga doon def, di jigéen jigéen lu di sol yëre jigéen wala di puudaru wala di fecc wala lu nekk nga dugg ci, lu mu laaj rek nga def ko, te nga xam ne sa diine àndu ci, nga continué woon doon ko doon def ndax lan? Pour satisfaire ñi nga xamante ni ñooñu nga doon liggéeyal. Gis nga ko, gis nga dàq biñ la dàq ni, dàq biñ la dàq ni mën na nekk sax loo xamante ni Yàlla dala ciy punir, ndax Yàlla subxanahu wa taala nattu yi nga xamante ni daf koy teg jaam ñi pour ñu yeewu ci la, pour ñu jàngee ci, pour ñu dellu ginnaaw seen diggante ak seen borom. Te am na leneen loo xamante ni moom moo gën a rëy, mooy keroog yowmal xiyaam nga xamante ni la nga doon def ci lu ñaaw, di sol yëre jigéen, di puudaru, di toppandoo jigéen, sa voix, sa doxin, sa lépp ak fecc yi nga doon def ak yooyu yëpp, tout lépp lu wuuteeg lislaam nga ko doon def pour bëgg ay nit kontaan wala seen télé jëm ci kaw, comme li nga doon wax noonu. Loolu noonu Yàlla subxanahu wa taala dina la ko laaj, loolu dina la ko laaj.
Kon day dëggal li docteur Ahmad Lo doon wax naan nit ñu bari dofuñu, xam nañu li nga xamante ni moom mooy sunna, xam nañu lislaam bu wér. Léeg-léeg lan mooy tax duñu bëgg a topp dëgg wala duñ ci tegu? Mooy ay intérêt àdduna. Te loolu dafa wane fii nii Kouthia, gis nga ko. Te nit ki warut topp benn mbindeef bay lor ki nga xamante ne bay mooy Yàlla bi nga xamante ne moom moo ñu bind. Laa taata li maxluqin fi maasiyatin xaaliq. Daganul kenn di topp mbindeef bay mooy ki nga xamante ni moom moo la bind. Yow balaa ñoom Bouba Ndour, ñoom Youssou Ndour, waa TFM dañ mel ne général, balaa ñooñu Yàlla moom moo la sàkk, di la wërsëgal ci sa biiru yaay ba ba ngay génn nga màgg. Léegi nit bëgg lenn, sa Yàlla bëgg leneen, yow nga bàyyi li Yàlla bëgg dem ci li nit bëgg. Gis nga ko, Sénégal nii la demee nag. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Te dafa am Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu muy wax lu am solo, mu ne képp koo xamante dangaa bàyyi dara te Yàlla tax, Yàlla dina la wuutal la gën loolu nga bàyyi. Bu fekkee da nga ko bàyyi te Yàlla tax, mu nekk loo xam ne lu xaraam la, Yàlla dina la wuutal lu gën loolu, lu gën loolu. Yow Yàlla di la bëgg a bàyyiloo li nga xamante ne moo bon, yow ngay xam lu bon ba pare di ci tàbbi. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Sénégal mi ngi nii,